Sëñ Saliou mi ma doon waxtaanee bi ko Cheikh Ibra Fall gisee. Xam nga Cheikh Ibra Fall ker fu mu mas a nekkee ci guddi ci yoonu murit moo ko feeñ. Da ko gis ci ndaw ñu ni ko doomi sëñ Bamba la, mu yëkkati teg ci dënnam bi wàcc, yëkkatiwaat teg ci dënnam bi wàcc, yëkkatiwaat teg ci dënnam bi wàcc. Wax ngeen dëgg, doomi sëñ Bamba la de. Gis gi ma ko gis wute wala gis nga ma gisoon sëñ Bamba ba ma koy seet ba fekk ko Mbàkke Kajoor.
Sun la dee tudd.
Di tudd Cheikh Ibra Fall.
Di tudd Cheikh Ibra Fall.
Loo fekk ñu di ko defal lislaam rek.
Loo fekk ñu di ko defal lislaam.
Bu ko sa xam matee.
Bu ko sax xam matee.
Say ba tàbbi ci loola.
Sooyee boo nga tàbbi ca loolee.
Te xam yaa ko war a def.
Te xam ne yaa ko war a def.
Ndax yoon wi mooy lislaam.
Ndax yoon yi mooy lislaam.
Addinay tukki, taalibe Cheikh Ibra Fall day liggéeyal taalibe Sëñ Tuubaa ba keroog addinay tukki. Ku ne da ngay wut loo denc, Baay Fall di wut lu mu jox ndigal ba jeexal te ñoom. Loolu seen ndam, mooy seen tiitar. Waxuma nag ku jaar ci mbedd yi mel ni la neex.
A doom maa xamle woon naka la ba ñëpp xam naka la, te su ma doxoon ba dajee kub dawkat mu ne ci la bokk, dinaa ko xamal naka. Ane ah, ku am na ma gërëm, ku ñàkk na ma xarab, lépp man